Mbokk yi, dal leen jàmm. Ginnaaw bañ leen nuyoo, di am mbégte saa su ne fii ci baatu xol bi, Dakar Live TV. Taxaw seetlu ñëwati na ginnaaw bañ defee tour du net, li gën a fës rek ñu indi leen ko, yéen ami internet Dakar Live. Dañ koy tàmbalee mbiru ki nga xam ne mooy Adji Sarr. Ginnaaw li nga xam ne moo nekk patronam Ndeye Khady Ndiaye, moom nag jot na génn wax ci mbir moomu, ginnaaw ñenn ci suñu ay naataango bañ demee këram def ak moom interview foofee ca Sweet Beauté. Ndeye Khady Ndiaye nag di xam ne Ousmane Sonko depuis 2019 la commencé ñëw foofee ca Sweet Beauté pour que ñu koy defal li nga xam ne mooy massage ci ginnaaw yaramam bi, ginnaaw ab feebar ba mu ko sonalee. Waaye nee na bu mu fay ñëw jour Tabaski la woon, moom sax ba mu fay ñëw dafa jaawale woon li nga xam ne moo nekk salon de massage, parce que benn salon de massage la ko foogoon. Ba mu ñëwee, Ndeye Khady na ko deddu fii. Après sax si la ñëw indi benn foroteem dugg ne man daal sama digg ginnaaw gi mooy métti. Te ne jour ba mu fay ñëw sax ñoom dañ doon rey seen xaru Tabaski. Mu mel ni Ousmane mbir mi daf ko sonaloon, loo tax mu waaxi ñëw fa, waaxu ñëw fa, parce que ay 14 heures, 15 heures la ñëw ci kër gi. Ba mu ginnaaw ba mu ñëwee sax, nee na jour boobu Ndeye Khady boobu comme xale yi kenn liggéey siwul te feet la, moom moo dem defal ko li nga xam ne mooy massage bi. Te jëkkëram tamit nekkoon na li nga xam ne mooy témoin. Jëkkëram tudd Ibrahima, gis nañ ko sax li nga xam ne moo nekk interview bi, muy xam le ne moom Ousmane Sonko si lu baax la ko xamee, saa su nekk dana ñëw di def li nga xam ne moo nekk massage am. Te depuis 2019 la fay ñëw, te Ousmane li mu fay ñëw yëpp du bugg laal seen huile, du bugg laal seen serviette. Moom dem na sax bay wax xale yi ne leen Ousmane mi est-ce que gëm na Yàlla, parce que mu ngi ko doon wax ak sax benn jigéen boo xam ne foofu la nekk di fa liggéey, nekk Casamance. Ginnaaw si mbir mi ba mu amee sax, mu ngi ko doon jot di waxtaan ak moom ne ko Ousmane Sonko daal man jaaxal na moom, saa yu ñëwee du laal suñu huile, du laal li nga xam ne moo nekk suñuy serviette, moom day indi benn produit bu seer, benn frotté, moom lay ñëw ñu diwal ko. Waaye depuis boobu nag Ousmane di fa ñëw, si la sax ki nga xam ne mooy Ndeye Khady Ndiaye boole kaak ki nga xam ne mooy Adji Sarr. Ginnaaw bés boobu nga xam ne Ndeye Khady nekk fa woon, dafa génn, si la woor jëkkëram na ko waxal ki nga xam ne mooy Adji Sarr mu toppatoo ki nga xam ne mooy Ousmane, mu ngi si salle bi di ko xaar. Ci la ki nga xam ne nag mooy Adji Sarr dem di ko defal li nga xam ne mooy massage. Si la coow li am ba Adji Sarr jóg ne Ousmane Sonko dafa yegg ci kawam, waaye tamit def ko li nga xam ne mooy menace de mort. Waaye tamit ki nga xam ne mooy borom Sweet Beauté mi nga xam ne Adji Sarr le 31 décembre boobu muy wax loolu dara amu ci, moom le 2 janvier la commencé waat di ñëwaat ci place bi, ndax moom daa jotoon a am problème ci place bi, ndax teewutoon làmmiñam. Après ñoom nag si lañ ko waxoon nag mu toog këram, am ñu def li nga xam ne mooy ay jéego dox pour que rek ñu baalal ko njekk mu ñëw. Si lañ ko conseillé comme que aji xale la, xam amul ay waajur, ñoom tamit ñu bëgg ko dimbale. Waaye tamit ki nga xam ne sax mooy Adji Sarr, ci jour boobu noonu ki nga xam ne mooy jëkkëru Ndeye Khady Ndiaye Ibrahima nee na jour boobu gis na Adji Sarr, jour bi nga xam ne si la mbir mi di xew, ab oto moo ko fa jël si, te da ko wax na ko dafa ñëw fëgg ko, jox ko 50 000, na ko nijaay kii kat Ousmane Sonko moo ma ko jox. Ginnaaw bañ ko defalee massage ba pare, après moom si la dem gis ki nga xam ne mooy Adji Sarr, mu ñëwaat tamit na ko tonton, ñun de dañuy dama bëgg a génn parce que dama sama biir day métti te dama ëmb. Après nag si la ko Ibrahima wax na ko ëmb jàmm, mu ne ko waa dama ëmb te sama yaay daf ma soxla. Si la ko wax na ko damay ñibbi. Ah kii tonton bi ne ko ah aji kat heure bi ngay ñibbi nag mbaa di nga am lu la yóbbu? Mu ne ko waa Jakarta moo ma jël si. Ibrahima nag jaaxle woon na ki nga xam ne mooy jëkkër Ndeye Khady Ndiaye, ndax heure couvre-feu. Ibrahima nag si la woo ki nga xam ne mooy Ndeye Khady. Ndeye Khady na ko xool moo ko bu baax, surveiller ko, xool lan moo koy yóbbu. Ibrahima moom si la dem taxaw ci buntu kër gi, benn oto nee na comme ni mu ko waxee benn oto moo fa gaare, mu taxaw xool gis benn xale bu góor 4x4 boo xam ne ñëw na foofu, 4x4 bu ñuul kuku, ñëw jël si ki nga xam ne moo nekk Adji Sarr. Te gis na 4x4 bi am na ñaari nit yu génn ànd ak ki nga xam ne moo nekk Adji Sarr. Si lañ dugg, am ku doon dawal. D'après moom ni mu ko expliqué, nee na ñetti nit lañ. Si la Adji Sarr dem, moom tamit mu wax ko ki nga xam ne mooy jëkkëram, mu wax ko autant pour ngeen jéggal ma, mu wax ko ki nga xam ne moo nekk jabaram di Ndeye Khady Ndiaye, na ko nag Adji Sarr kat dem na wuy ji ay nit yoo xam ne ñoo ko fi jël si ginnaaw ba mu waxee ne dafa ëmb. Mbir moomu jour boobu nga xam ne diggante Ousmane Sonko seen problème am na, ci la Adji Sarr ñoo ñu jël si ko. Waaye ci ginnaaw loolu sax moom nee na jour boobu noonu mama sax si boppam mi nga xam ne dafa bokk ci salon de massage bi, moom tamit indi na ay leeral ci mbir moomu, di xam ne daal ne ki nga xam ne moo jël si Adji Sarr moom jour boobu aussi ñëwaat na fa ginnaaw Ndeye Khady Ndiaye ba mu laajee ki nga xam ne mooy mama nekk foofu noonu ci masseuse yi, ndax mama daf ko xamale ne ko jour bi ngeen demee wuy ji enquête bi ba nga ñëwee noonu si kër gi ba avant ngay ñëw, aji ñëw na fa jël ci ay yéreem, waaye ba mu ñëwee jëlul lépp, dafa jël lenn si yéreem, li si des mu may ñu ko. Man mama ba ma ko joxee dama ne ko man baax na. D'après ni mama expliqué ki nga xam ne mooy patronam, si la ko benn oto tamit ñëwaat jël si benn 4x4 bu ñuul. Te mama nee na xàmmee na ki ko jël si, ndax gisoon na ko fële si fi nga xam ne mooy brigade recherche bu Colobane. Te kooku tamit mooy ki nga xam ne moo nekk jarbaat ci Maodo Malick Mbaye, nekk Sidi Ahmed. Moom tamit gis nañu boobu ba tey ñu ngi koy tudd ci coow li. Te Ndeye Khady Ndiaye tamit nee na moom jot na gis kooku noonu, te xam moom tamit xàmmelu ko na parce que nekk na ku njool ku xaw a am yaram. Te mama nee na da ko doon gis si appel vidéo aji yi, saa yu ko su ooyee aji rek kooku lay gis. Kon jàppale ne daal ñoom d'après li ñu wax, waajooju noonu moom moo bokk ci mbir moomu nga xam ne jot nañ ko teg ci kaw Ousmane Sonko, parce que d'après ni Ndeye Khady Ndiaye expliqué, def na lii ab complot la. D'après interview bi mu def, Te nekkul kenn ku dul kooku noonu, ndax moom loxoom mu ngi ci mbir moomu noonu, te du wuy te di wuyoon li nga xam ne mooy Sidi Ahmed, nekk jarbaat ci Maodo Malick Mbaye, bokk ci APR. Gis ngeen nag moom expliqué na lépp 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 li nga xam ne jot na xew ci li nga xam ne mooy mbir mi, parce que moom nee na moom yëgul tiimu, te nee na ku dee ak sa bàmmeel la. Moom nii la gisee mbir mi te nii la ko expliqué. Moom d'après sax bañ ko yóbbee si li nga xam ne moo nekk enquêteurs yi, moom nii leen expliqué. Waaye daal nee na Adji Sarr li muy wax yëpp dara amu ci, ab tuuma rek la, te day def loo xam ne ay sos la, parce que moom nee na du Ousmane Sonko képp mooy ñëw foofu Sweet Beauté, ndax am na yeneen ay kilifa yu mag a mag yu fay ñëw. Ousmane Sonko rek moo feeñ la, te moom buggul tamit ku yàq li nga xam ne mooy liggéeyam. Nee na dégg na yenn ay sos yoo xam ne sax ñenn nit ñaa ngi koy def ne salon de massage bi amul li nga xam ne mooy kayit, te ñoom nee nañ dañoo am li nga xam ne moo nekk kayit yu leer naññi naññi naññi, ñu reconnaître lañ. Te nee na ñenn ñi nga xam ne ñu ngi wax wala di créer ay page nañu arrêté li ñuy def, moom day liggéey te dafa yor njaboot. Information bi nag ñenn ci presse en ligne bi ñu fa demoon nekk suñuy naataango ñoo ñu baaxee mbir moomu noonu. Mais ci mbiru Adji Sarr ak Ousmane Sonko sax, moom mbir moomu sax moo indi lax li nga xam ne moo nekk Guy Marius Sagna, nekk activiste, ak ki nga xam ne mooy Assane Diouf, ba tax yoon jàpp leen démb, jëli leen seen kër. Dara warlu ko nag, ñeneen ab benn audio boo xam ne dafa fuité. Ginnaaw audio boobu noonu nag, ki nga xam ne mooy Clédor Sène ak ñoom ñoo doon waxtaan, waaye Clédor Sène tamit ci waxtaan boobu noonu mu am ku mu doon waxtaanal, benn journaliste. D'après moom ni mu ko expliqué, si la jël audio bi envoyé ko journaliste boobu noonu, ñoom ñaar di ko xam ne na ko duñ mën a def interview bi parce que damaa xaw a jàpp ak yooyu noonu, te mardi day nekk journée boo xam ne day xaw a tàng ak yooyu, d'après moom ni mu ko expliqué ci audio bi. Léegi nag yoon jëli nañ leen, xamuñ nag lan moo doon motif bi, waaye jàpp leen daal audio boobu noonu ñu bëri nga koy partage ne loolu moo ko waral. Ak ginnaaw bañ jàppee Guy Marius Sagna, jàpp Assane Diouf activiste bi, dem këram, fekk ko këram, dajji bunt bi, yóbbu ko. Tey tamit gis nañ ne yóbbu nañ ki nga xam ne mooy Clédor Sène, fekk ji ko ci këram fii nii jëppal, yóbbu ko. Mbir mi nag mu ngi ci loxoy yoon, dinañ xaar xam tamit xool mbir mi nan lay mujjee. Waaye li ci am daal, jàppale ne dara waralu ko loolu Adji Sarr mi nga xam ne moo lëmbe Sénégal ces temps yi. Ci mbiru Adji Sarr boobu noonu sax, le président de la République, ginnaaw boobu ba tey kenn déggul mu yey yàbb ci moom nag, jot na ci wax di xam ne daal ne moom amul temps wala nekk fii di def yenn yoo xam ne lépp rek pour day comploter pour daaneel li nga xam ne mooy adversaire politique am. Nee na yi ñàkk fayda yi moom du ci nekk, te am na yeneen yoo xam ne tal na ko. Le président de la République Moussa Macky Sall noonu la ko xamle. Nee na nag moom du ñaanal benn sax adversaire am lenn loo xam ne lu bon la wala loo xam ne lu bon a bon da koy teg ci kaw adversaire am. Nee na daal nañ ko génne ci mbir yi, te moom yëgul tiimil, te am na yoo xam ne talu ko, tal na leneen. Waaye nag Ousmane Sonko tontu na ko, parce que Ousmane Sonko def na benn tontu bu am doole boo xam ne ci page Facebook am la ko dugal, di xam ne mbir mi yëpp le président de la République la, te li muy wax ni yëpp tegu fi, ñoom ñoo ko comploté pour rek tegal ko li nga xam ne mooy seize ndëgg sërëx mu daanu. Boobaa nga xam ne moom day dee politiquement, te nee na du yàgg dara sax dina wax, ndax mbir mi dafa jot mu wax, parce que li muy ñuy wax nii yëpp ñoom la rek, parce que dañoo bëgg pour daanal ko. Waaye nee na du leen bàyyi benn yoon. Ousmane Sonko xam ne na ko ci page Facebook am, wax na ci nag wax ju bëri joo xam ne sax ñenn ñi sax aussi tamit ñu ngi koy jëlaat tamit di ko partager, ndax gannaaw ba le président waxee, Ousmane Sonko génn moom tamit tontu ko. Waaye gis nañ ki nga xam ne mooy Nit Dof tamit, nekk ku jege lool lool Ousmane Sonko. Moom aussi tamit mu ngi xam ne yenn nit ñi nga xam ne ñooy jël ay message di ko partager, di ko wax ci turam, moom du moom, te ñooñu jóguñ lenn rek pour mettre ko en mal yenn ay naataangoom, ay activiste wala lenn. Te nag nee na nag dafa jot sax nag mbir mi léegi daal, ku ko respecté mu respecté la, te ku ko respecté wul mu jël ku jaar na nag fu ñaaw, yëkkati ku dóor ko. Nee na loolu mooy philosophie am. Gis ngeen sax nit ñaa ngi koy partagé d'après moom lu mu wax. Mbir mi daal bëri na coow, ndax kenn ku nekk rek yaa ngi ci wax. Waaye bu ñu jógee ci loolu, dañuy tàbbee ci mbiru li nga xam ne moo nekk mbas mi di coronavirus. Ginnaaw li nga xam ne moo nekk vaccin bi, gis nañ ne dugg na fi si Sénégal, ginnaaw le président de la République ba mu defee li nga xam ne mooy dem aéroport, dem jëli ko, ñu def ko direct foofee ci RTS, ñëpp gis ko. Gis nañ ne ki nga xam ne mooy le ministre de la Santé et de l'Action sociale, Abdoulaye Diouf Sarr, moom jot na jël ci première dose vaccin boobu noonu pour que rek sensibiliser la population sénégalaise pour ñu dem def li nga xam ne mooy vaccin bi pour xeex li nga xam ne mooy mbas mi. Waaye gis nañ ki nga xam ne moo nekk Aïssata Tall Sall, moom tamit def nañ ko. Waaye gis nañ fa tamit professeur Moussa Seydi, gis nañ fa Souleymane Ndéné Ndiaye, nekkoon ancien premier ministre, bokk ci gouvernement bi léegi. Gis nañ El Hadj Mansour Mbaye, nekk ku ñu ràññee ci réew mi. Gis fa tamit Moustapha Diakhaté. Gis nañ fa ay autorités yu bëree bëri dem nañ vacciné wu. Waaye tamit gis nañ li nga xam ne moo nekk Association des imams du Sénégal, ulama bi, ñoom tamit jot nañ génne benn bataaxal di xam ne daal na ñëpp dem vacciné wu pour que rek ñu xeex li nga xam ne mooy mbas mi. Waaye lu ci am daal moo ne ñenn ci Sénégalais yi ba tey daal wóoluwuñ li nga xam ne moo nekk première dose bi ñu leen indil pour que ñu vacciné wu, xeex li nga xam ne mooy mbas mi. Waaye gis nañ ne kenn ku nekk rek yaa ngi ci wax sa xalaat. Mbokk yi nag, lu ñu def rek mooy ñu bàyyi leen ngeen seetaan vidéo du jour, ñu ñëwaat.
Waaw, mais my boy, comment vas-tu? Xanaa xamoon ni mardi mooy xeex bi, mais ñun ñu ngi pare, on est maintenant dans le temps de l'action, parce que je crois qu'on a assez communiqué malheureusement pour toi. Ñu ngi nekk di organiser au niveau de la base, parce que ñun waxuñu rek bàyyi noonu, ñu ngi liggéey ci affaire bi. Donc te probablement mardi on s'achemine vers la levée et l'arrestation de Sonko.
Te demain rek la ñu am, moo ñu dese. Moo tax même tey on a travaillé toute la journée, donc ça va être compliqué. J'ose même pas proposer ça à Assane parce que xam naa ni moom mu ngi coordonné foofu. J'ai mis en rapport avec des gens là à Pikine et il est en train de faire le boulot là-bas. Ah, xam naa ni du ma ko sant liggéey ba pare naan ko bàyyi liggéey bi def leneen.
Vous écoutez Dakar Dakar Live.
C'est un peu ça le souci quoi. En fait dafa jàmp mardi, mardi c'est le jour J hein.
Mi ngi nii, réew jaay doole lañ nekk, dañuy jaay doole.
Bu jamono demee ba police yi
Jaay doole, jaay doole la. Jaay doole, askan wi lañ fi war a nekkal. Affaire jaay doole lañuy def, ñu ngi nii de. Ñëw kër jaamu di dagg ay kii, affaire jaay doole. Convocation ngay indi, loo ko jox borom mu ñëw après muy wuy ji.
Defal nii.
Fii réew jaay doole la.
Mu leen wax ba duñ def li ñuy def, bu leen noppi.
Waaw, nañ def ñu def ñu caméra.
Waaw, noppi.
Ku ci mën nag na ma reyaat, waaye du billaay, damay wax, damay wax, damay def. Ku ci mën dina ma rey. Ku ci mën na ma rey. Bu leen ko def dara lu ñaaw nag.
Non, dañ ko sañ a def dara lu ñaaw ñu taxaw.
Bu leen ko jaay doole, bu leen ko def dara. Bu ko laal, bu ko laal, bu ko laal, bu ko laal laa, bu ko laal.
Jaay doole. Réew jaay doole lañ nekk rek, jaay doole, dañuy jaay doole. Réew jaay doole lañ nekk. Jaay doole, jaay doole la, jaay doole, jaay doole, jaay doole bi, jaay doole ngeen jaay doole. Bu ko tëj, jaay doole, dañuy jaay doole, réew jaay doole lañ nekk. Ku ko gëm dina ma ko yokk. Réew jaay doole lañ nekk. Réew jaay doole, réew jaay doole lañ nekk. Réew jaay doole.
Alxuraanu karim, bu ma sa loxo laalee dootoo ko defati, damay caméra. Sama ndey da ngeen foog ne man damaa dof di la xool. Arrêté, arrêté sama téléphone.
Mbokk yi, ñu ngi leen ñuy sant di leen gërëm. Lii la leen fi indiloon seen taxaw seetlu, lu fi gën a fës site internet rek ñu indi leen ko ginnaaw bañ defee tour du net. Bu amee nag lu rafet, jàppale ne suñu borom la. Bu amee lu ñaaw, jàppale ne suñu ñun la. Di ñaan Yàlla jàmm sax si réew mi dàkk te kenn ku nekk rek Yàlla defal leen jàmm. Di dox di leen jox dox daje nag ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.